الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك وسعد لي بأني حامد وشاكر له على ما اختاره لي من الأسياء والأشقاث بلا كفران أبدا. آمين يا رب العالمين. سفر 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 سفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماح مع العبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماع مع العبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي قديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لو أبد بالسفر. صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من به مكتي مع الأمن والبصر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتبصيرا لدى الجن والبصر. رفعت شكورا بعد حمد مقلد لباق محا در الذي عاسه القدر. صلاة الذي أدعو عبدا له به على من به لي غاد سفا بلا كدر.
Li xew ci dëkk bu tedd bi di Touba ba tax na nag taalibe Serigne Touba yi nga xam ne kenn ku ne xam na seen gëm Serigne bi, waaye tubaab bi ñëw implanté fi ay école am ngir bëggoon a jël seeni xol. Ñoom nag ñu jox xel mi tubaab yi, xol bi ñu jox ko Serigne bi. Ñu fekk si fi kenn koo xam ne sëñ Racine, ku ne xam ko, muy murit boo xam ni day liggéeyal sëriñ bi ak désintéressement. Loolu nag moo ma gën a ñor sax ci lii, waaye bëgg a def ak moom waxtaan rek. Li ma koy jëkk a laaj, kañ la jëkk a ñëw Touba ak gan màggal la, ban année la, nan la ko dundee, bu ko par rapport ak màggalu 2022.
Gannaaw loolu ñu ngi sant suñu sëriñ, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Ibnu Sëriñ Saliou Mbacke Xaadim Rasul, nga xam ni mooy suñu jëwriñ ci yoon bi, doon ak jàmbaar lu nu nekk di koy jéem di ñu wax leneen ci moom, ndax lu nu wax ci moom rek mën naa ni xol mën naa jóg ba mu mel lu xaw a ëpp, waaye dañ koy sant bu baax a baax, ndax lii yëpp moom tey moom la gannaaw jëfu Sëriñ Tuubaa. Sunu màggal gu njëkk nag dinañ dellu ci Touba TV incha allah. Màggal gu njëkk sunu mag yi nañ ko ànd, ndax ñun ay pël nañu, li ñu baaxoo ci pël la ca ëpp pon boog ay xaadar nañu wala ay tijaan, macha allah, ndax yoon yëpp benn la. Waaye moom mooy suñu bunt ci Sëriñ Touba, ndax moo njëkk a jébbalu ci kër gi, te du mag, gannaaw gi rakk yi topp ci, mag yi topp, ñëpp topp ci moom, muy moom mi di Majhemout Racine Sow di expert. Moom mooy suñu bunt. Moom bi ñu gëstoo Sëriñ Touba Ba am lu nu xemmem ci moom, moom moo ñu yóbbu ci sëñ Abdou Khadre en 1986. Boobu jébbalooguñu sax. Waaw, ci laa njëkk a ñëw Touba ànd ak moom mii. Gannaaw bi 87 laa dellu ànd ak moom jébbalu ci sëñ Abdou Khadre.
Boobu foo jógee?
Boobu maa ngi nekk ENAM. Daanaka 86 daanaka ci laa am suma maîtrise, di def, di nekk di jéem a def troisième cycle. Diggante boobu la, ci diggante boobu la. Ci la njëkk ñëw Touba. Waaw, waaye dafa fekk nag boobu ñu nekk di gëstu ci suñu yoonu suñu borom bi, muy goon gëstug biir ak gëstug biti. Ci wàllu toog di xalaat mooy gëstug biir gi, wàllu biti gi mooy xool te jéem a yër téere yi liñ ci mën, liñ ci xam rek. Waaw, bu ñu gisee ni nag ñun li ñu bëgg namm ko suñu biir xol, ni mel na ni sëriñ bi moom moo gën a jubu, moo gën a jubu ci loolu, ci lañu ñëwee ci sëñ bi. Waaw, waaye moom muy mooy suñu bunt, ñooy sëñ Abdou Khadre yi ñu jébbul ci moom, ànd ak moom. Waaye li ñun ànd ak sëñ Abdou Khadre yëpp booba ñu ngi xamanteeg tamit sëñ Cheikh. Waaw, bi sëñ Abdou Khadre làqoo, moom toog nañu diir jokkuñu fenn. Waaw, am 2 at yaakaar naa, waaye boobu ña ngay dem sëñ Cheikh. 1991 yaakaar naa, waaye ci laa jébbul ci sëñ Cheikh. Waaw, boobu maa ngi nekk Louga, doon adjoint payeur régional du trésor. Ci laa jébbul ci moom ba nii tey. Waaw, ànd ak moom, jox ko sun lépp, suñuy dooma, suñ lépp rek ñu jox ko ba nii tey. Waaw, noonu daal la ñu duggee sëñ Tuubaa, ci sëñ Tuubaa. Waaye boobaak léegi màggal gu njëkk gi ñu def kër, damay fàtte turu sëñ bi ñu fanaan, fi ñu sëñ Abdou Khadre fanaan, sëñ Jiili Touré. Waaw, moom nañu fanaan këram, lañu sëñ Abdou Khadre dalal. Foofu lañu sëñ bi dalaloon.
Jiili Touré mel.
Waaw, moom foofu la moo yoroon magasin sëñ Abdou Khadre, yaakaar naa foofu la ñu daloon. Waaw, du ñu ko fàtte mukk, ndax dal bi macha Allah, lu mu xat xat xat, macha Allah. Waaw, lu ne lañ ñu daan defal. Waaw, gannaaw gi bi ma jébbaloo ci sëñ Cheikh, may dal ci sëñ Cheikh. Waaw, ñu doon fa ay taalibe yoo xamee ni dañoo tàmbale dal ci biir kër gi, tàmbalee xat. Gannaaw ñoo yor organisation, ci biti lañ daan fanaan, ci suufu garab yi. Waaw, sëñ bi ay na jamono daf ñu cee yërëm a yërëm yërëm, du ma ko fàtte mukk. Mu mujj aménagé ci kaw, ndax lu organisation màggal bi yëpp ñoo ko yoroon. Mu aménagé ci kaw ne nañ fay fanaan. Waaye boobu tàmm nañu fanaan ci biti, nelaw sax dañu ko def, ànd kook suñu mbokk taalibe yu baax yu mel ni ñoom sëñ Babacar Ndiaye, ñoom Alaaj Murit Mor Jaara Diop, ñooñu ñëpp ñu ci ànd seeg ñoom. Ay ñoom sëñ Lamine Diallo Mat Force di suñu goro, ay ñoo xam ni macha Allah daal, fanaan ci biti, ne ci màggal gi, ne ci màggal gi ba jëmmi jamono sëñ bi ci boppam wooñu bañ ñëw, mu jox ñu terrain yi, ndax fii yëpp booy xool waa kër sëñ Cheikh Saliou fi ne, jox ñu terrain yi, daan nañu nag bisimilah, tabax leen, dana gaaw. Noonu nañu defee pexe, suñu borom bi dimbali ñu ba tey ñuy màggale fii. Waaye kër sëñ Cheikh mu sëñ Saliou, gannaaw at bi ñu màggalee, defe naa 2 at yi ñu màggalee sëñ Abdou Khadre, kër sëñ Cheikh mu sëñ Saliou lañ daan màggale. Ba 2013 la ñu sanc fii. Donc léegi mu def 10 at. Waaye booy comparé diggante boobu, loolu leer na, ndax koo xamee ni kër gi nga daan dalal gan yi day xat ba nga bàyyee gan gi biir kër yi di fanaan ci biti. Tey kooku la daan dalal, muy sëñ Cheikh mu sëñ Saliou, daggal la suuf ne la tabaxal, nga tabax bay dalali ay gan. Kon soppeeku am na. Waaw, yokkute gu wér wér am na. Wér wér nga xam ne loolu daal laaj bi daal loolu laa ci tontoogu.
Léegi su ma la doon laaj ñaar yu la gën a marqué ci Serigne Touba, nga xam ne bis bu jot du jóg ci sam xel, lan lay doon? Parce que Serigne bi sax lépp a marquant, mais ñaar yooyu lan ngay waxtaan?
Lenn li ma njëkk a marqué ci sëñ bi mooy mbindam. Waaw, mbindam mu ñaar. Benn li ñuy wax ni mooy jëmmam, photoom mbind la. Ñaar mooy mbindam, écriture am.
Li jëmm ji mel ak mbindam. Waaw, bindub sëriñ bi ak mbindam.
Waaw, mbindum sëriñ bi ak mbindam mooy li ma njëkk a marqué ci sëriñ bi. Ndax jëmm ji ñu wane ne jëmmam la, moom dafa yéeme, ñëpp ko xam. Waaye mbindam moo gën a yéemeeti. Boo jëmee jëlee sax nga traduire ko en français di koy jàng, day yéeme. Waxtuma laa nag nga dégg arab di koy jàng ci arab. Man loolu moo ma njëkk a jomm ci mbir sëñ booba. Jébbalooguma ba maa nekk étudiant di gëstu ci sëriñ bi. Nga xam ni dem naa ba sama baay seet si ma suma néeg, ma ne ko dama la bëggoon ñaan dara. Mu ne ma loola la. Dama ne ko dama bëggoon nga bàyyi ma, may ma ma bàyyi jàng dem jaamu ji Yàlla. Boobu maa ngi wut sunu borom bi di fëgg ay bunt. Waaw, nga xam ne di fëgg ay bunt, di xool ci wàllu tijaan di gëstu, xaadar di gëstu ak murit di gëstu. Gannaaw gi mbës boobu mu toog diir ne ma baaba, baayam la ma tuddee, baaba maa ngi lay digal ngay jàng tey jaamu Yàlla. Waaw, moom noonu loolu moo waral lii tey. Waaw, kon sëñ bi loolu moom njëkk a marqué ci moom. Bi ma mbindam dafa impressionnant ni ko Yàlla bindee ci jëmm, ci li ñu jàpp ni jëmmam la. Waaye mbindam, mbindum loxoom boppam it dafa extraordinaire. Donte sax danga koy jàng ci français, nga koy lire ci français. Loolu moomu mujj kii ba ma doon murit ak i amit ay gis-gisu biir yoo xam ni jarta nettali. Waaw, mu nga loolu moom ma kii ba ma mujj ma dem ci leneen lu ma marqué mooy sëñ Abdou Khader ak sëñ Saliou ñaar. Sëñ Abdou Khader ci wayafam ak lislaamam, wayaf ak lislaam ak dëggu gi ak simplicité bi. Waaw, sëñ Saliou moom ca loola it, ndax sëñ Saliou bu ma koy siyaare moom mii la àndal, defe naa 87 wala 88 la. Waaye bi ñu demee, li ma gën a jaaxal, ñu ngi ko fekk mu ngi toog ci ab njoowaan, ay xale wër ko, mu am na lu mu leen jox ñuy lekk, waaye xale ya ña ngay waxante loo xam ne ni ci ay kàddu yoo xam ne nopp mënu koo dégg, waaye looy li ngay dégg mooy tuug tuug, loolu rek ngay dégg, tuug loolu rek ngay dégg. Ba noppi mu sol yére boo xamee ni yére bi yére bu weex la, waaye dem na ba macha Allah daal mel noo xamee ni ñu ne kii doomu sëñ Tuubaa la, mooy sëriñ Saaliw. Mu doon lu ma marqué. Waaw, mu wóor. Waaw, mu ngoog. Yooyu man yooyu ñett loolu daal mën naa xam ne moom ñi ma gën a marqué ci njalbeen nga bokk ci.
Sëñ Racine, ban bis moo ko gën a neex ci àddina?
Mooy bésu màggal. Ndax li tax mu doon bés bi ma gën a neex ci àdduna, ñun jullit yi am nañu bés yu bari, am nañu tabaski, am nañu korite, am nañu bés yu bari, tamxarit. Waaye màggal li tax mu neex nu, bu dee korite la, daanaka li ngay def li ci ëpp ci yow la yam ak sa njaboot. Bu la neexee nga mayee, nga dimbali ay nit ñu dem. Tabaski noonu, tamxarit noonu. Waaye màggal te yooyu yëpp bésub jaamu Yàlla, bésub sant suñu borom bi la. Waaye màggal daf di bésub sant suñu borom boo xamee ni daanaka li ngay def yëpp da nga koy jox ay jaam. Lii ñëw ci yow daanaka du dara. Waaw, da ngay xool mbooloo mi ne ci kër gi tey, macha Allah, xaw ma ñaata nañu, ñooñu ñëpp nga fexe Yàlla dimbali la ba nga am noo leen di bëggale. Loolu mu doon ak luy tubaab di wax acte de reconnaissance, ndax moom dafa ne na ngeen ñëw santale ma suñu borom. Waaye man deful ma ko santale ko suñu borom bi rek, Déedéet, man suma màggal du loolu de, du santale ko sunu borom bi rekk de, di ko sant moom it la. Ba noppi nag am ab dëggu goo xam sa biir xol lay jógee, moom moo koy jox doole ki lay gën a tabbi ci xolu jaam yi, gën leen mën a jëriñ. Waaye bu dul loolu mën ngaa wax sax lu wér, mais am na noo koy waxee du tax mu àgg fu mu war a àgg. Waaw, moo tax ñu lay sant yow bu baax, gannaaw bu ñu santee sëñ Mbackiou, sant journaliste yu Touba TV, di sant tamit sëñ Afia, ndax sëñ Afia moom it moom sëñ Touba moo ñu boole, ñoo bokk fu ñuy siyaaree, muy kër sëñ Cheikh mu sëñ Saliou, mu ne ci seen télé bi doon fa tamit kii journaliste di joxe information yëpp, di animer ay émission, mais bokk tamit ci su kuréel bi nga xamee ni association bi may diriger, ONG kuréelu jàmm ji, da cee bokk. Moom membre part entière la ci kuréel bi, te kuréel bi doxuñu lu dul jàmm ci réew mi. Loolu dong lañuy jox. Waaw, moom dong moo ñu tax a jóg. Waaw, dimbali néew di dooy, dimbali daara yi, tey dox jàmm. Loolu dong moo ñu, loolu bokk na tamit li ma gën a booleeg sëñ Cheikh Bass moom Abdou Khadre. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Mu mel ni feeñ na ci bi ma koy présenté, dina am ñu ne ki Mame Mor di wax mooy kan, waaye bi mu waxee ñëpp xam nañ ni taalibe Serigne Touba moo doon wax, nit ku nite moo doon wax, waaye tamit un homme de personnalité aussi moo doon wax, di taalibe. Ci ndaam sunu mag, sunu tonton, sunu magum taalibe, muy Serigne Cheikh Gueye, inspecteur des impôts, taalibe Cheikh Mourtada, muy kuy dund Serigne bi nag, tax nu bëggoon rek moom it mu def contribution am ci télévision bi, def contribution am ci màggal gi ak taalibe yi koy déglu.
Ñi ko laaj mu jëm ci idéologie mouridisme, laaj bu am solo la, ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy fondateur du mouridisme, buñ doon jéem a xool tey ci ban idéologie la teg yoon wi, mën nañu wax ne ci ñaar rek la ko teg, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Boo doon daf daal li ñuy wax résumé mouridisme, moom génnul yar taalibe yi ci liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, xam nga sëriñ bi dañu ne mujjaddid la. Mujjaddid mooy koo xam ne sosul waaye dafay yeesal. Lan la yeesal? Sunnas yonent bi Seydina Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Dafa wax ne bi mu ñëwee dafa fekkoon lislaam mu ràpp, mu ne nag dana ko suqali ba mu set wecc, mu dooleel ko, dëgëral ko, tegaat ko ci yoon. Loolu la tubaab bi di wax mise en perspective. Bu doon nit la ñu ne da koo sang ba mu set, mu jox ko mu lekk ba suur, mu sol ko yére yu am solo, yére yu taaru. Loolu nag boo gisee contexte bi mu feeñ moom Serigne Touba moo tax mu mënoon a doon mujaddid, ndax ci contexte historique gu Sénégal bi Serigne Touba feeñee, dafa fekk Sénégal bi nga xam ne ci nooteeli tubaab yi la nekkoon, muy français yi. Français yi daal di commencé am ndam ci suñu maam yi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex ci royaume yi fi amoon. Tubaab yi gañe leen. Ñi nga xam ne dañoo jógoon di xeex ci yoonu Yàlla, ñu di ko wax jihaad, tubaab yi gañe woon nañ leen. Ba nga xam ne daanaka bu ku mel ni Serigne Touba amul woon Sénégal, comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee, su doon kon ak moom wolof nasaraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraani. Ci contexte boobu nga xam ne nag lislaam néew na doole, suñuy aada ak suñu cosaan itam ñu delloo ko gannaaw, bëgg ñoo indil loo xam ne dëppoowul ak suñu lislaam, dëppoowul ak suñu yonent bi. Ci la Xaadimu Rasuul jàmbaar jooju ñëw daal di nekk nag. Loolu boo ko tekkee Xaadimu Rasuul, c'est-à-dire le serviteur du prophète, maanaam ki jóg di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Daal di delloo alxuraan fa mu nekkoon. Te jamono ji muy ñëw ci réew mu fekk na alxuraan daanañ ko jàng di ko mokkal, waaye daanaka dañ ko daan foye, di ko taaxuraane. Nga xam ne dëgg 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 daal gëdday alxuraan Sëñ Tuubaa ko indiwaat. Loolu nag moo indi mu am projet de société moom boo xam ne faw mu jàmmarloo ak tubaab bi. Ci contexte boobu nga xam ne intérêt yi buuri àddina yi ak intérêt yi sëriñ yi fi newoon yépp àndul ak taxawaay bu bees bi sëriñ bi indi, muy pas-pas boo xam ne dafa taxaw ne dana yeesal lislaam, dafa taxaw ne dana dëgëral lislaam. Looloo waral yoonu géej gi, ndax booba moom day ci yoonu Yàlla la jógoon, waaye xataloon na tubaab bi, xataloon na it nag ceddo yeeg buur yeeg ak yenn sëriñ yi, ndax yoon wu bees yu mu indi moom lañ xamul woon. Loolu moo indi procès bi nga xam ne ñun dañu ne sax simulacre de procès la, maanaam dañ koo taafantoo ab àtte waaye doon ab àtte, daal di tuumaal sëriñ bi. Li sëñ Moussa Ka di wax ni lépp nekk ay sos ci kaw parti, muy un procès unilatéral à charge et sans aucune décharge. Tuumaal ko, mu tontu leen nag ci xasida bu rëy boo xam ne daf leen woon ne yéen a ngi ma jàpp de, jàpp ne man dama leen di xeex, ne man damay jihaad, ndaxam wax ngeen dëgg, man damay jihaad, waaye nag man ci ragal Yàlla ak ci xam-xam lay jihaad. Inni mujahidin, waaye daf ne bil ulum wa tuqaa, ci xam-xam ak ragal Yàlla ci lay jihaade. Nga xam ne nag booba yëf yi taxaw na ci zaahir daal. Contexte boobu muy un contexte d'expansion du pouvoir colonial en Afrique soudano-sahélien, waaye nekk itam contexte boo xam ne dafa am li ñuy wax un essoufflement de la résistance anticoloniale. Boobu ñoom ñëpp sonn nañu. Ci la Sëriñ Tuubaa feeñee, indi nag un projet alternatif boo xam ne amul xeej, amul fetal, waaye fas yéene ci pas-pas ak ci ragal Yàlla ak ci xam-xam jaamaarloo ak tubaab bi, yëkkati diine lislaam, yëkkati sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di nag ki indi société boo xam ne daanaka moom tubaab yi duñ ci mën a woon d'accord. Loolu dong tax sax ñu jëlee ko fi nag.
Dem nañ ba France sax téye ko résidence surveillée Diourbel, wax nga ko sànq, dugg nga ci, waaye dem ba am problème muy bi ñu bëggee dévaluer xaalisu Sénégal, sëriñ bi booba jamono jox na leen 500 000. Kon daan na xool liy jariñ jaam ñi, mu ci maslaa ak ñoom ci li nga xam ni day jariñ réew mi.
Gis nga sëñ Mor, laaj bi nga laaj, xamoo sax solo bi mu am, ndax même fi mu ne ci jamono da ngay dégg nit ñi nga xam ne dañoo am ambition politique, bëgg ay soppeeku ci réew mi walla bëgg ko feneen, ñu daldi taxaw, ñu taxaw naan xalif général bi dafa war a wax ci réew mi. Ma ne ñooñu dey jànguñu Sëriñ Tuubaa, wala buñ ko jàngalee mokkaluñu ko. Jànguñu Sëriñ Tuubaa wala buñ ko jàngee mokkaluñ ko, ndax Sëriñ Tuubaa nit ak tasawuf la. Tasawuf nag mooy aqiqa. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne maasikan bil kitaabi maskada riiri bi yadil xaaidil bashir il muhini. Loolu mi ngi ko wax ci xasida bu tudd Inna ni ustu.
Mu ne man Xaadim Rasul day dama nekk gumba goo xam ne maa ngi jàpp ci bantab alxuraan, mooy njàccaar ji nga xam ne fu ma jëm moo ma fa jëme. Kon la mission apostolique de Cheikh Amadou Bamba repose sur le Coran et sa signification. Kon woote ak xàllu yoonu Serigne Touba, fondement am mooy alxuraan ak li alxuraan woote. Position bi nga xam ne nag moom la am ci buuri diine yi yu àddina yi, buuri àddina yi, Sëñ Touba, xam nga sëñ Saliou dafa waxoon ne lu dul lislaam awma lu ma ciy def, awma lu ma ci yàq. Waaye nguuri àddina yi, Sëriñ Touba posture soufi bi mu am, nga xam ne léppam ci alxuraan la, moo tax du weranteeg Yàlla ci ay dogalam. Te boo demee ci alxuraan dafa am saaru tudd sóoratul mulk. Yàlla dafa wax ne alxuraan dafa wax ne nguur maa koy joxe, waaye daf ne aussi nguur it maa koy rocci la wax. Kon champion tasawuf bu mel ni Serigne Touba du mukk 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 di sikk sàkk wala muy jéem dara ci Yàlla dogal. Moo tax buurab àddina bu mën a doon da lay dimbale ngir askan wi, waaye du la xeex, du la daaneel, ndax xam ne ne nguur kenn joxu ko sa bopp. Bu ko nit doon jox boppam, kon kenn ku nekk da nga falu. Waaye nguur it buy jeex Yàllaa koy dindi, ba tax na jarta mere kenn, jarta xuloo kenn, di wax ab xalifa mu wax loo xam ne kilifa gi mu yaakaar muy Xaadimu Rasuul bi mu fi nekkee it kenn mës koo dégg mu dugal wala mu dindi ci affaire nguur. Loolu nag dama leen expliquer ne c'est la position soufie de Cheikh Amadou Bamba par rapport à la détention du pouvoir politique. Pouvoir politique kay da leen di dimbale. Moo tax sax noon yi nga xam ne ñoo ŋànkoon nguuruk àddina gii di tubaab yi ak ñi ñu àndal muy seeni daj yu ñuul, bañ ko jëlee yóbbu ko bitim réew, mu dikk 7 at, ñu jëleeti ko fa yóbbu gànnaar 5 at, mu dikkati ñu yem yóbbu ko àll boo xam ne ay garab yi séng dong nga fa am, mbéy sax mosu faa baax, muy céyeen, mu def fa 5 at, ñu jëleeti ko ne wóoluwuñ ko, indeeti ko njaareem. Terewul bañ amee jafe-jafe dañoo jaw di ko seet si, di sàkku ñaanam ak ndimbalam. Dem na ba bi ñuy xeex mu jox leen ay soldaar, jiital ci taawam ba sëñ Modou Moustapha, nga xam ne daanaka ay taalibe ko demal, waaye dafa waroon dem ci guerre bi ndax sëñ bi joxe woon na ko. Mu jël ay taalibe jox tubaab yi nga xam ne ñoo ko doon bunduxatal. Wëlbatiku bi ñu demee ba nga xam ne ay jafe-jafe am nañ ko dans le cadre du trésor français, mu suqali leen, joxoon na leen à l'époque valeur u 500 000 francs métro, jàppale leen ci économie bi, ba pare di gindi réew mi, di dimbale nit ñi, te musul juyoog ñoom, mësta xeex ak ñoom. Bi mu dikkee waxam ju réy jooj ñëpp dégg nañ ko: afawtu anni laxda turan li wajhi man. Man daal sama noon yi ñoom ñëpp jéggal naa leen. Waaye ma ne moom yemul ci jéggal leen, loolu mbiru baatin la digganteem ak Yàlla, waaye daf leen a dimbale sax ci nguur te àndul ak ñoom. Kon ñi bëgg a xaar tey ci sëñ Muntaxa mu jël position, ñooñ dégguñu Sëriñ Tuubaa, dégguñu Sëriñ Tuubaa de. Sëriñ Tuubaa daal dogal bi mu nangu ndogalu Yàlla moo tax du xeex buuru àddina. Loolu moom c'est la position apostolique du soufisme en général, rawatina nag ki nga xam ne suufi mooy champion yi. Champion suufi yëpp boo leen dajalee, Sëñ Tuubaa leen raw. Moo tax ndogalu suñ borom du ko werante. Ba ci jàngoor yi daan wàcc, da daan tinu muy dal ci kawam, muy dal ci kawam moom bàyyi askan wi. Waaye ndogalu suñ borom bi mu wàcce du wax ne na fi jógee, déedéet, danaan suñu borom teg ko ci sama kaw te féexal sama askan wi, ndax nangu dogalu Yàlla. Loolu moo tax ci nguur ak ci politique am, man pouvoir yi fi nekk yépp laa xeex, ñépp ma xam. Waaye du ma werante ne xeex bi citoyen yi war a xeex buñ bëggee nguur, nañ ci génn Sëriñ Tuubaa, ndax moom raw na loolu, weesu na loolu. Dara gënumaa neex lu dul li ma doon murit. Man li ma gën a neex ci àddina mooy li fi am lépp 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 ci ay yoon ak man sama jaar-jaar yi Nga xam ne man dañ maa jàngali nasaraan ba normalement dama waroon a ñàkk tey sama diine. Yàlla def ma may taalibe Sëriñ Tuubaa, boole ma nag ak sama yaakaar yi tey ëllëg muy Cheikh Ahmadou Mourtada. Sama àddina loolu ma ci gën a neex, wal barke alxuraanul karim, sama àddina li ma ci gën a neex mooy doon taalibe Sëriñ Mourtada. Waaw, bis yi ma dàqal nag moom màggal Tuubaa moo ma dàqal lépp, ndax moom bu agsee bu lu ma yëwee noonu dama koy gën a yokk. Lépp lu ma am danaa ko def ci bisu Sëriñ Tuubaa bi, ndax moo ne woon nañ ko ànd santale ko Yàlla. Waaye sant Yàlla, sëñ Mourtala mu sëñ Fàllu, dama ko doon wax ne ko Mbàkke maa ngi lay masu yu coono yi, xam nga sama goro la. Mu daal di toog ba mu yàgg mu daal ne waa ji sëñ Cheikh li amul benn coono. Ma ne ah, mu ne ma toog di lekk lu neex ñuy jël xaalis di la jox àddiya, loolu ci am coono. Kon nag nii lay neexee ni ko sëñ Muntaxa di waxee ba aljanna. Waaw, télévision Touba TV moom dama ciy kontaan rek, ndax day télé murid yi nag. Ndeysaan bi sëñ Abdou Lahad di am lu ko naqadi ci ñàkk am fu mu yëkkatee kàddoom, ñu dem a dem tey ba réew mi am télé boo xam ne kenn du fa wax lu dul Sëriñ Touba, wala boog leneen lu ñu fa wax diine lay doon ci njàngaleem Sëriñ Touba. Loolu war nañ cee sant Yàlla, parce que média dafa bokk ci ñiy façonner conscience, maanaam tabax xel, média daf cee bokk. Ah, bu dee ne programme ba dafa nasaraanu, xelu nasaraan la ñuy tabax. Bu programme ba sukkandikoo ci diine, ñi ngi tabax diine di ko dooleel. Te defe naa ne Touba TV moom yoonu Serigne Touba moom lay feeñal, liggéeyab Serigne Touba moom lay feeñal, njàngaleem Serigne Touba moom lay feeñal. Kon nag Touba TV ca kanam rek.
وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. قل يا ولي يا بديع يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أزبت فورا.
Ba tey rek nu ànd ak taalibi Serigne Touba yi, am nag ëtt boo xam ne tey taamu nañ ko, ñu fekk si jàmbaar murit koo xam ni digganteem ak Serigne Mountakha xajut ci émission bi, digganteem ak Seex Basirum Sëñ Abdou Khadr xajut ci émission bi, digganteem ak Soxna Bali Mountakha xajut ci émission bi, ak diggante yu bari. Bu ma ko limee mën naa juum, waaye mën naa ne digganteem ak yoonu murit, muy koo xam ni temps, espace am, distance am, dara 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 mooy ci yoon wi, muy Serigne Moustapha Sow, di koo xam ni kenn la nu fekk si ko rek, bëgg koo laaj nan la gisee màggal ak lan mooy màggal ak lan la yëg ci màggal.
Màggal gi nag dafa nekk bés boo xam ne mooy bésub murit yi, mooy bésub jullit yi, mooy bés bi nga xam ne lépp lu ñu am moo ñu ko may. Ndax bés la boo xam ne li muy représenté du bi sëñ bi dem, du bi sëñ bi ñëw, waaye bi sëñ bi dem la. Demam googu nag moo waral lu la lii yëpp, moo waral ñu am jàmm, moo waral ñu am diine, moo waral lislaam sax ci Sénégal gii, moo waral it lépp tey loo xam ne nii sunu borom doon na ko sàkku ba fi yonent bi di jógee, mooy koo xam ne dana mën a ña nga xam ne danañ war a mën a lawal yoon wi. Jaaxle googu sunu yonent Yàlla Muhammad amoon ba sëñ bi gàttandu ko, jël léppam jox ko sëñ bi, jël lépp jox ko yonent bi. Cant googu noonu moo nekk tey, moo waral bés bii nii ñu ko koy santalee Sëriñ Touba. Bésu màggal nag li ci sëñ bi wax moom ñëpp xam nañ ko, ndax bés la boo xam ne lam ca wax ñëpp dégg nañ ko, mooy bernde, mooy ganale, mooy dëkkoo, mooy bégal ñëpp. Waaw, bésu mbégte nag boo xam ne nii moom dafa tegu ci diine, maanaam muy tàmbalee ko ci jàngum alxuraan, jàngum xasida ak di berndeel nit ñi. Loolu moom yaakaar naa ne bés la boo xam ne dund la boo xam ne nii àjjana rek la am, ndax nii la ñu firndee àjjana. Loolu nag bu amee, ñun ñi nga xam ne sunu lépp sëñ bi lañ ci sëñ bi lañ ko teg, sunu lépp nag, lépp loo xam ne nii rek maanaam gis nañu ko ci ñun, sëriñ bee ko def ci ñun. Donc loolu dafa war bu bësam bii ñëwee ñu bàyyi lépp lu ñu jàpp, jàppale ko bësam bii, Santale ko sunu borom, ndax noonu la ko waxee de: bés bi damaa bëgg mu nekk bés boo xam ne da ngeen ma koy santalee sunu borom. Waaw, ñun nag bés bi léegi dem na ba santale sunu borom, waaye aussi moom it sant ko Cheikhul Khadim, ndax lépp moom la.
Ok, jërëjëf sëñ Moustapha, li nga wax leer na te itam lu am solo la. Tey bu mu doon mën a wax taxawaayu Serigne Mountakha Mbacké ci lislaam, ci diine ji Sénégal ak ci yoon wi, ana lan nga ci yëg dëgg-dëgg?
Waaw, sëñ bi de moom xanaa di koy ñaanal ba pare sunu borom bàyyi ko fi ba ca kanam, ndax dafa am ñaari qualité yoo xam ne lu ñuy wooyee ñaari leadership ci nasaraan. Dafa am leadership spirituel, mooy sëriñ ak taalibe. Sëriñ ak taalibe nag, li ci Cheikhul Khadim wax ñëpp dégg nañ ko, li ci sëñ Abdou Lahad tamit dekkaliwaat ci diggante sëriñ ak taalibeem, loolu ñëpp dégg nañ ko. Te loolu it nekk na loo xam ne ku xool sëñ Muntaxa xam ne loolu gis nañ ko ci moom, ndax yoon wi moom laay waxaat léegi, yoonub sëriñ Touba la. Te sëñ Muntaxa ku ko xam xam ne àddunaam yépp da ko jox sëñ Touba. Waxam sax sëñ Touba rek lay wax, foo ko fekk wax na ko, waxaat ko, waxaat ko barki démb rek. Moom nee na léppam sëriñ Touba la ko dénk. Loolu nag firnde la ci li nga xam ne ni moom la sëñ Touba bindoon ci Sifaati Saadixal Muridin. Moom mi fi toogal tey sëñ Touba, jëlaat lépp jox ko sëriñ Touba, amul leneen lu ko ñor lu sëriñ Touba. Loolu firnde la ak qualité de leadership boo xam ne nii mooy li ñuy wax royukaay la ci yoon wi. Beneen bi ci topp mooy li ñuy wooyee leadership, maanaam ci ni ko tubaab yi sax xamee, nga xam ne loolu moom weesu na diine, weesu na l'islam, mais leadership la boo xam ne tey moom la ngay gis kilifa àdduna ñi nga xam ne dañ leen a naw. Ku ci mel ne tey Afrique, boo jëlee ku mel ne Nelson Mandela, nga xam ne amoon na dayoom, demoon na ba jéggal ñi nga xam ne daanaka 27 ans tëj nañ ko, unifié, jaxase ñëpp ba tey Afrique du Sud nekk ci dëkk yi gën a ëpp jàmm. Tey loolu boo xoolee qualité leadership yooyu noonu, da nga koy gis ci sëñ Mountakha. Te loolu dafa jéggi diine, maanaam loolu ci kilifa ak aada boobu matal boobu mu ko matal, ndax ñëpp gis nañ mu fi toogee ba léegi problème yi nga xam ne réglé ko na ko fi. Te bu ko neexoon mën na ci génn yem ci diine gi, waaye ñëpp gis nañ sëñ Mountakha ni muy taxawoo bu ñu soxlawee Covid bi, ñëpp gis nañ taxaw bi mu ci taxaw. Waxuma sax waxi Touba de, waaye waxi réew mi, ñi nga xam ne nii jamono yële am na ñu fi amoon ay problème, gis nga mu am loo xam ne da koo jël jox leen ko. Maanaam xam teraanga, fonk nit, mën a boole nit, loolu ay qualité la yeneen yoo xam ne ni dafa jéggi sax ci qualité spirituelle, ñi gis ko ci moom. Te loolu nag fii réew mi toll nii, loolu dañ koo soxla. Moo tax ma yaakaar naa ne ak cant la sëñ Mountakha bi mu tolleeg jamono jii nga xam ne nii daanaka Sénégal bokk na ci dëkk yi gën a divisé. Donc bu ñu amee tey ku mel ne moom ak ni mu mënee unifié, yaakaar naa ne ak cant la. Te bugguma dugg sax ci yenn détails yi, mais Sénégal yëpp xam nañ ne dëkk bi am na fu mu fi tolloon foo xam ne nii moom bu waxul woon kon kenn waxatu ko. Ah, loolu nag moom bu amee du ñu def loolu di ko sant, di sant d'abord bi ñu sëñ Touba xéewalee ci jamono ji dëkk bi ni mu jaxasoo nii, ku mel ne Cheikh Mountakha Bachir, sant lañ ciy def rek ak santaat.
Ma gis koo xam ni kenn la ci yow, ñu dénk ko màggal gi, muy sëñ Bassirou sëñ Abdou Khadre, di waxtaan ak yow lu bari, xam naa ci dara, di tëjoog yow, am fu mu la teg, ëmbal la cofeel ni nga ko ëmbale. Tey boo ma doon bëgg wax ñett yu la gën a marqué ci moom, xam naa ni li la marqué ci moom dina bari, mais ñett yoo xamante nii doo toog te du xool ko te xalaatoo ko ci jikko ak jëfin, lan nga may wax?
Bi ci njëkk mooy, xam nga Olof Njaay day wax naan lu dul dëgg du yàgg. Te sëñ bi yaakaar naa ne bii fi sëriñ Saliou ba génnee ba léegi moo nekk xalif bi, bu ñëw moo nekk porte parole bi. Yaakaar naa loolu firnde la ci ak njàmbaarteem ci yoon wi ak li nga xam ne dañ ko koo dénk ci yoon bi, mu doxalin bi mu ci am.
Ndax continuité, li ñuy wax ci tubaab continuité, bu amee rek, c'est parce que la ñuy def dafa doon dëgg. Donc loolu qualité la boo xam ne dama ko remarqué ci moom. Beneen bi ci topp mooy dafa nekk nit ku am yitte, nit koo xam ne yitte nit ñi rek ñoo ko doy. Ndax ba pare xam àdduna nag, xam àdduna. Loolu nekk na ci loo xam ne man lu ma remarqué la. Ndax léeg-léegi ma toog mu woo ma moom ci boppam ngir di ma nemmeeku rek, ak ni mu xatee, xat-xat gi mu xat, te Yàlla xam na ne defaluma ko loo xam ne nii. Moo tax léeg-léeg bu ma déggee sax yenn ni man ay ree daf may xaw a jàpp, ndax xam naa ne man ci sëñ Bass laa xamee ne yëg-yëg am na ci nit, te yëg-yëg googu dafa nekk yëg-yëgu fu ponkeel. Te xëy na comme ni mu koy waxee rek, xëy na nag li mu jàpp sunu taalibe moo tax yëg-yëg yu googu am. Mais nit la koo xam ne nii moom nit ku am yitte la ci nit ñi, nit koo xam ne li ñu ko dénk, ñuy ñaanal aussi sunu borom mu gën koo oyofal ci moom, sunu borom bàyyi ko fi moom it, parce que yoon wi soxla na ko lool. Mooy li ma la, surtout jamono jii ñu toll nii, xalif bu ñëw ne kii mooy sama kàddu, xalif bu ñëw ne kii mooy sama kàddu, xalif bu ñëw ne kii samay kàddu, boobu dafa fekk ko ku kàddoom kàddu gu mat kàddu la. Yii daal mooy yi nga xam ne nii marqué na ma ci moom. Waaw, muy koo xam ne it dafa am cofeel ci man lool ba ma xam ko, am ñeewanteel lool ci man ba ma xam ko. Waaye waat naa ne cofeel googu ak ñeewanteel googu noonu, du ma ne ci man la gën a ëppee de, waaye foor na lool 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 lool, koo xam ne nii moom sëñ Bass man awma sago ci moom, te loolu ñëpp xam nañ ko.
Sëñ Moustapha, ku doon laaj tey lan moo ko gën a neex ci àddina, lan la may wax?
Li ñu sunu borom def taalibe Sëriñ Touba moo ma dàqal lépp ci àdduna.
Ban bis la gënal ci àddina?
Màggalu Touba.
لوردان دون شوخ هند سرسارا حمدي وشكري لمن كل بي
Mbokki jullit yi jàkkaarloog ñun, ñu ngi leen di nuyu gën gaa rafet am nuyoo ci turu Serigne Ibrahima Dior Amar mi nga xam mooy xalifa Serigne Aliou Amar, waaye it mooy xalifa Serigne Bayti Ndongo Dior di borom jéemul. Di leen nuyu ci mbooleem askanu Darmanko yëpp, di leen siyaare ci bis bii nga xamee ni mooy bisu Serigne Touba bi nga xam ne moom la liggéeyale woon boromam, ñu koy def fii ci kër Serigne Aliou Amar mi nga xam moo njëkk a nekk xalifa général Darmanko. Serigne Mbacke, li nga wax lépp dëgg la, laaj nga laaj bu am solo, laaj nga laaj bu mat a laaj. Xam naa dañ ciy jéem suñ kemtalaay kàttan rek, ndax ki nga xam mooy suñu wayjur, li ñuy wax lépp di Serigne Aliou, ci leen ko jëlee, ci leen koy daan déggee. Muy bis bi nga xam ne amuñu lu ko gën a kawe, mooy 18 ci weeru safar. Ah, Serigne Aliou nag, waxtaan ci moom mën naa ni lu yomb la, waaye lu jafe la, ndax taalibeb Serigne Touba la woon. Way juram Serigne Bayti Ndongo Dior, ñu koy wax Serigne Ahmadou Amar, moo ko yëkkati woon jox ko Serigne Touba, mu nekk ak moom ba mu delloo ko njaareem ni ko dama bëgg nga dem sa wayjur nga woyal fa liggéey ba. Mu dem ci wayjuram Serigne Bayti Ndongo Dior. Dañuy faral di wax naan Serigne Aliou am na ñaari ngërëm, am na ngërëmu Serigne Touba, waaye am na mit ngërëmu wayjuram. Moo tax it nekk na xalifa Serigne Bayti Ndongo Dior ginnaaw bi nga xamee ni magam jooju bàyyikoo na fi, muy Serigne Mor Bayti, ba 1994, 3 novembre 1994 ci la wàccu liggéey. Màggal gi nag, Serigne Aliou, dañuy tàmbalee suñu wax rek di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam mooy xalif général des Mourides, di ñaan Yàlla suñu borom gën ko fee yàggal ca mu ànd ak wér, ca nu ànd koog moom ba li mu naan liggéeyal Serigne Touba yëpp mu def ko. Kon nag Serigne Aliou, màggal gi de bu masaa jot, ñun liñ ci fekkee ak liñ ci dégg ci taalibe yu mag yi mooy taalibe yëpp dañ daan daje fii ci kër gi, muy góor muy jigéen. Mu ni na ngeen génn seeni néeg, na ngeen wàcc seeni lal, jox ko gan ñi, jox ko taalibe yi. Ndax da daan wax kër gii dafa bind bàyyi fi, daal ni kër gii de sama ginnaaw bu ko kenn jaay, du seen kër waaye kër taalibe yëpp la, kër taalibe yëpp la. Bu màggal jotee fu waay mën a nekk, moo xam nga am sa kër, moo xam nga nekk faneen, na ngeen fi daje màggal ba màggal gi jeex ngeen dem. Ay jamono yu yàggoon dama daan fàttaliku bu màggal masaa jub dañ daan dem duuti li ñuy wax pajaas. Pajaas yaakaar naa mag ñi danañ ko xam.
Wut pajaas yu bari ne bu ne ñu dugal fa pajaas. Pajaas bii mooy waa Ndar, fii waa Ganjool, waa Kaolack, waa Dakar, waa Pikine, fu ne ñu dugal fa pajaas, defar fa mbàjj. Loolu la sëñ Aliou daan def. Ñu koy def ay jamono ba jamono soppeeku, ñu di koy def ay matelas. Booba wax mën naa ni yëf yi demee gud nii, waaye mu amoon ay jëwriñ. Dëkk bu ne sëñ bi amoon fa ay jëwriñ. Dëkk yi yëpp ma wax, sëñ bi amoon fa ay jëwriñ. Jëwriñ yooyu laxasaayu rek ànd ak sëñ bi. Daanan ma nettali ne fii kër gi amoon na benn néegu ñax boo xam ne rek sëriñ Aliou moo fi daan ne. Ci jamono yi nga xam màggal gi daanaan daadee ay nawet comme ren jii, bu masaa taw, taalibe yi bari ci biti la ñuy fanaan. Waaye loolu muy histoire bu gudd, de xissa bu gudd a gudd. Waaye seen njaboot ñoom it, seen njaboot ba léegi ñi ñooy wëyal lii, mooy wëyal lii. Boo demee Ndar, boo demee Gànjool, boo demee Dakar, boo demee Kaolack, foo mën a dem ci Sénégal ba ci bitim réew yëpp, seeni njaboot ñooy nekk fii. Loolu nag Sëriñ Aliou da koy bànneexoo, ndax lii rek la bëggoon, lii rek la dénkaane woon, lii la bindoon ci ab kaye bàyyi ko fi ni sama ginnaaw na ngeen koy def. Kon nag loolu dañ ciy sant bu baax a baax, dañ ciy sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla taalibe yi nga xamee ni ñoo ko fiy def ànd kook ñun, suñu borom gën leen a dooleel, suñu borom gën leen a dëgëral ba ñu dem ba seeni sët ànd ak suñuy sët di ko fi def. Loolu it mënuma ci nekk di lim taalibe yëpp, waaye ñëpp a ngi ci biir.
يا رب صل بتسليم على سندي ولا لمعصبي سم العرانين. عليه صل وسلم، عليه صل بتسليم على سندي ولا لمعصبي سم العرانين. عليه صل وسلم بالجميع.
Di nuyu mboolem mbokki taalibe yi, di leen ndokkeel ci suñ bis bii nga xam ne ci lañ toll, di bis bii nga xam ne moom ni ko Sëñ Abdul Ahad waxe woon mooy suñ fête de l'indépendance, ndax moo ñu goreel, ndax liñ bëgg lépp ci bis bii lañ ko amee, ndax sëriñ bi lim bëgg lépp ci tukki bii la ko amee, lim daj lépp ci bis bii la ko daj, waaye liñ koy fay lépp ci bis bii lañ ko koy fay. Daj na ci lu ci kenn mus sa daj, waaye nag bi pay gi ñëwee noonu la demee, kenn mënta xayma ni mu walangaane, ndax luñ ko fay bu màggal gi delsee fay ga dana tegaat loola ci balaas fay ko lu ñu toll. Ba muy natt bi ñëwit noonu la doon mettee, ndax natt bi saa bu ma saa ñëw rek bu ci déwén saa dañuy fabaat loola teg ci bagage, te nga xam ne bu safar di jub rek sëñ bi day yëg ne xamul nu natt bi dikk, waaye nattoo ngi ñëw. Ci loolu la sax di muy dem ci géej gi lépp, lim ne gànnaar lépp, lim ne Jolof lépp, ba ci njëlbeenu njaareem noonu la ko doon yégee. Ba nekk bis safar ñëw nag, sun borom xamal ko ne ko loolu jeex na, natt yi jeex na. Mu daal ci digle nag ne dama bëgg yéen ñëpp nag ngeen di ma ci sant la Yàlla. Sant googu mu ñu santoon nag ci lañ ne tey. Sant Yàlla nag lu waay gàtt-gàtt booy julli dégg nga samihallahu liman hamida li muy firi, boo rukkoo ñu di la ko digal mooy Yàlla dégg na ko ko sant. Samiha dégg na allahu Yàlla liman ñeel ka nga xam ne hamidahu sant nag, saa boo ko santee mu dégg. Kon nag ay millions yi nit buñ dajee di sant Yàlla, amul dara lu ko gën a màgg ci lislaam. Ay millions buñ dajee di itaam, ak ku jàng alxuraan li ci Yàlla wax ci itaam, joxew ñam te Yàlla tax. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jasaan wala shukura. Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Fa waqaahum llahu sharra dhalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura wa jasaahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha alal laraa'iki. Loola ña ko am la leen ko may. Alxuraan dafa nettali ne dañuy joxe lañ am, Sidna Ali la ci jubloon ak waa këram lañ te jëmmi Yàlla rek tax, bëgguñ ci ku leen fay, bëgguñ ci ku leen sant. Waaye Yàlla lam leen ca fayee mooy bañ leen laajee dane ñun bëgguñ ci ku ñu sant, bëgg Yàlla rek a tax ñu def. Loolu moo dëppoog ni ñu ko sëñ bi digale ba taalibe yi mu ne ci seen xol, donte ñi xamul maanaam moom sax noonu lañ koy jëfe. Ku ci ne yaa ngi ne rek man damaa ragal bis ba ca kanam, Bis bu ñëkk ba bu taru tàngoor woowee. Waaye ñoom ñëpp alxuraan nee na fegal naa leen bis boobee ci leele googee ñu doon def, te seen kanam yi dana nëtëx, mbég lañ fay am bu ñu fa àggee, te danaa leen fay ca lañ doon muñ àjjana ak i mbubbi sooy yu ñuy sor yoo xam ne dañuy sukkandiku ci ay canapé. Laa yarawna fiihaa samsan wala samhariira, duñ fa gisub jant, duñ ci gis aw tàngoor akub sedd, ñaar yëpp. Kon nag wa daaniyatan alayhim zilaaluha, te ker ga da leen di jege bu baax. Waaw, kon nag duñ fa gisub sedd, duñ fa gisu tàngoor, day yem rek neex ci ñoom. Waaw.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. قل يا ولي يا بديع يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أذهبت فورا لسوانا.
Yàlla am وفي قبل ما مبرارا. Yàlla am خارج وفي قبل ما مبرارا. خدوا خديم يا من قد يطلب من الملائكة فلا ومن قلبه إلى المنام وإسرا. خدوا خديم يا من قلبه يطلب من المنابر فلا فرارا. أما القلب من المنابر فلا. فاليوم واجت طيبا أبدا لله توبة من أدنى خوفا.
فاليوم واجت وجهي تائبا أبدا
لله توبة من أدنى خوفا. فاليوم واجت طيبا أبدا لله توبة من أدنى خوفا.
Ñëpp nañ na teg nu bàyyi kàddu gi. Mbàkke, tey sa waajur wa Sëñ Abdou Lahad bég na ndax ay tànkam nga toppaat. Kër gi day teg na fi tànkam. Kon nu bàyyeeg Sëriñ Mbàkke yu fay kàddu yi.
Mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di sant, di jiital nag suñu kilifa gi Cheikh Mouhamadul Bachir ci nuyoo bi ak cant gi. Di leen sant ci wéttal gi ngeen ko ñëw wéttali fii ci barabam bi nga xam ni mooy këram. Mu bàyyi fi ab taalibeem bu fi ne di saytu kër gi ak njaboot gi. Kon bu fi ñëwee di leen nemmeeku, ngeen ànd ak moom. Bala ma sant kenn, yéen ñii dinaa leen sant ci wéttali gi ak gunge gi ak ànd gi ngeen di ànd ak moom, ndax ñun ngeen ko defal. Bu ñu sañoon fu mu ne fu ne ku geestu gis ñu ci wetam, ñu koy wéttali di ko jàppale ci li nga xam ni sëriñ bi moo ko ko jox, muy responsabilité yu rëy Yoo xam ni doy na ci responsabilité. Mu nekk ci wetu magam ju baax ji, sëriñam bi, kilifaam, xaritam, Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir, mi ñu ko tudde moom mii wéyjuram. Ñu nekk ci liggéey bi nga xam ni mooy seen donal maam. Bu ñu sonnee, looloo leen sonal, ndax bëgguñu mu yàqu. Moom mi leen ci boole ba tey jël liggéey bi teg ci seen loxo. Coono yépp ak tege yépp bañ dara yàqu rekk a tax, te incha Allah dara du yàqu ndax mate ngeen ko. Taalibe yi nga xam ne nag ñooy ànd ak yow di la wéttali, ñun ñëpp yoreel nañ leen cant, mooy sa mbokk yu baax yi nga àndal, ndax mënu la ñàkk ñu lay wéttali. Bu coono yi baree nga man di wax ak ñoom, ndax li nga yenu bari na, metti na. Waaye lii nga nekkee ak li xew, coono bu rëy moo ko sos, mitit wu rëy moo ko sos, ñàkk nelaw yu bari moo ko sos, xiif bu bari moo ko sos, wéet bu bari moo ko sos. Biig ci guddi lay wax fii ci jàng yi ni leen kër gi koo dabak ndab mu def ndawal mu won la ginnaaw, ndax bari gu mu bari ci seeni bët ak façon xeetu lekk wu ne. Bi ma koy wax sax, ñeewente gi jàpp na ma ba waxtaan wi xaw na yàqu. Man leen bëccëg bi mu jógee Mbàkke Baari di dem Jeewal, man biir na ma ni loolu ñuy wax ubbi sa gémmiñ ci ndékki defu ko, te moom la yendoo, moom la fanaane Jeewal. Te tey jii xiif booba ak wéet googu ak tumuranke ga moo tax dëkk bi foo dox mi ngi xeeñ ndawal aku ñam. Moo indi tamit nag ñàkk jot gi, moo indi it lépp lu ñuy gis te bëgg ko di ko xemeem, la ko fi indi lu rëy la. Waaye nag daa am lu ko laloon, muy ngor ak jom aku fit. Moo tax dara du yàqu, ndax ndono la. Ngor ak fit ak jom dañ koy donn, te Sëñ Tuubaa ku donn ci moom, ku bokk ci moom dinga ko am. Moo tax suñu xel dal ci loolu. Lu mu miti miti miti, sëñ bi nag la kenn melul, kenn mënula mel ni moom. Ku Yàlla bind mënoo mel ni moom, ndax Yàlla moom xalima gëm ko bindoon ba mu nuppee da ko damm, wutalu ko nawle, wutalu ko échantillon, wutalu ko paire, wutalu ko dara. Sëriñ Tuubaa benn bàjjo la, kenn la, du am ñaar. Waaye nag jomam jooju ak ngorom jooju des na ko nàmp ba am fit, am ngor, am jom, ba luñ la jox nga téye ko. Mooy seen tax toogaay bi. Yow nag duñ la sax gërëm, ndax nit boo waxee li mu baax li lépp, xëy na cat sax dugg ci, waaye dañ lay ñaanal ci suñu barkeb sëriñ, muy sëriñ bi, suñu barke yaakaar, muy Sëriñ Touba, mu yàggal la, kàttanal la, manal la, ndax boo fi yàggee rek dina baax. Ndax benn bëgg-bëgg rek nga am, sa préoccupation biir. Ñu bari dañoo defe ni ndaxte yow nii rek nga war a mën a mel, sol lu set, lu rafet, war woto bu rafet, dëkk fu baax, ndax sëriñ bee la. Sëriñ bi moo mel noonu, waaye sa xol sëriñ bi rek a ci fanaan, ak yoonam wi ak taalibeem yi nga taxaw nekk nag seen sentinelle di leen défendre. Moom rek a nekk ci sa biir xol, du yëre yu rafet yi de, Sëñ Tuubaa nekk ci sa biir, moom ngay dund. Kon ñun sañ nañoo naan ca kooka nag ak la nga xam ni moom la ko Yàlla jox, te Yàlla kat Joxu ko lii, bàyyil ko lee, da ko jox lépp ni ko jëlal. Mu dëgg ca loola, yàggal la fi, wéral la. Yu bari xew na nag suñu diggante, ndax lu ma mas a xewle lu ne muy bànneex ak naqar, ndax ñoo séq àddina, bu ma gestoo gis la. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ñun lañ ko booleeloon, te am na 10 at ak lu topp. Musuñu coy juumoo, musuñoo tëjoo sax werante ci liggéey bi. Xanaa nga doxal yërmande ak jàppale ak ñeewante ak ñaan yaak Cheikh Mouhamadul Mountakha ba mu egsi fii ba ndam am. Kon lu fi jaar lépp ab diggante la, diggante bu rafet la. Ndax ni ma la ko waxee rek, wolof nee na saabu du fóot boppam. Waaye man lu ñu gis ci man ba di ko naw, bu dul sëriñ bi yitteelu ma, soxlawuma ko sax. Sëñ bee ma taqaleeg loolu rek, waaye wutuma ko sax, yitteelu ma, wutuma. Man sëriñ bi rek laa bëgg, sëriñ bi rek laa bëgg, moom laa bëgg, bëgguma leneen. Sëñ Tuubaa rek laa bëgg, lu mu àndalul bëgguma ko. Xëy na nag moom ci mbaaxam ak ni mu mel, te lépp bagaas yi fi ne yépp moo ko moom te doyewu ko dara. Xëy na moom a taqaleeg yenn bagaas yi rek, waaye xooluma leen sax. Barke Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi laa bëgg. Bu ma demoon ba di def yaramu neen sax, maara day taali ci ak ñàkk, te am sëriñ bi mel na ni am naa àddina ak li ci biiram. Leneen nag lu fi ne xooluma ko, sëriñ bi la. Te sëriñ boobu nag mel na ni dimbali na ma ba yëg naa ni nungul na ma. Maa ngi koy ñaan nga yàgg fi te wér ak képp ku la ko yéene. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii nga xam ni bari le wuñ ko, yàlla na fi yàgg, yàlla na wér. Jëlale naa li muy taxaw ci yoon wi, waaye jàpp gi mu la jàpp ak bëgg gi mu la bëgg tax na ñépp gën koo bëgg, ndax daa bëgg lu baax, bëggul dara yàqu. Yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Suñu diggante bari ay demalante, lu ma xewle nga ñëw sama kër yépp ñëw nga fa. Waaye lii moom Tuubaa gi nga xam ne sab dëkk, sa dëkku maam, ba pare ñu jël yoon wi teg ci sa loxo ak ni responsabilité bi toll, ma xam ko, xam lan mooy responsabilité. Màggal gii ni mu mel ak li nga ci yenoo, nga xam ni bëggoo ma Sàmba xam, bëggoo ma Demba xam, luñ la bëgg a jox nga ni téye leen, di demee sa jom ak sa ngor ba lépp jàkk, nga recevoir képp koo xam ni doon nga dara ci réew mi, bu la bëgg nga dara ci réew mi. 10 fan yii ba tey jii ronu na sa buntu kër bi ñëw ci sa wet, diis la boppam, bëgg rek nga safoo ko, nga toggoo coono yooyu. Tey ñu ni démb la màggal gi, tey di réception bi, nga recevoir le gouvernement ak invité yi, jóge fa ñëw ci sama kër gi. Loo ma sa def baax na, waaye lii ma gënal lépp. Waaw, waaw, moo ma gënal lépp, ndax ku ko xool xam ne dafa sonn. Waaw, waaye nag xam naa ni sëñ bi la rek, lii lépp sëñ Tuubaa la. Ndax sëñ bi de ku ko bëgg ku ne wala ko doon ci moom dara, di nga xam ne man moom rek laay wër, moom laa bëgg. Waaw, bëgguma leneen, sëñ Tuubaa rek laa bëgg. Kon boo defee lii mu doon sag bu rëy, di considération bu rëy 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 ci ñun. Baat yi nga xam ne sax dafa yelloog moom ak cant gi mënuñu ko wax, ndax damay bañ mbir mi rax. Waaye nag maa ngi lay seereel ni maa ngi sant sëriñ bi fu ma toll, ndaxte kat bari na lool nit bëgg dara ba ñàkk ci sago, te la mu bëgg feeñalul lu mu ni li ko kooko bëgge ca moom. Waaye sëriñ bi feeñal na ci suñu jëmm ji bëgg guñ ko bëgg ba mënumaa génn sama buntu kër gi dox 10 mètre te wëruñu ma, ñaanaluñ ma, Sëñ Mbàkke yu yàlla na nga gudd fan, sëñ Mbàkke yu nangam nangam, sëñ Mbàkke, te du dara, sëriñ bi rek la. Te du loo doon ci ndey, loo doon ci baay, loo doon ci dara. Waaye nag bëgg gi nag mën naa ni mën naa ko doon nit ci suñu wéyjur, ndaxte moom it xam naa ni li ma bëgg, bëgg naa sëriñ bi fu bëgg yem, waaye mënuma koo raw, ndaxte lii ma ci am sax di wax di tudd sëriñ bi daaw ko ci fekk. Te it mooy cosaan li ak i wéyjuram. Kon sëriñ boobu nag ñoo ngi lay seereel ni ñoo ngi sant Sëriñ Touba, cant goo xam ni am na tàmbali mais amul fu mu yem. Di santit njabootam gi ma booleel, muy sama njabootu bopp di sax njaboot, muy doom yeeg soxna yi, wóllëre yi, mag yeeg rakk yi, dëkkandoo yi, soppe yi, xarit yi. Ndax kër gi daanaka gënul rëy ci Touba, waaye kër gu ko gën a xumb ci màggal wooteb Sëriñ Touba bi ñu àndi koog moom amul. Ndax ñoom xam nañu ni nee naa leen lu ne mën naa koo jéggale ci joxalante àddina. Bu may amee am tudd bu leen ñëw, boo amee ko wàññeeku bu kenn ñëw, bu leen neexee. Loo leen dégg leneen nit muy xeexoo bànneex wala leneen, mën naa jégal ñëpp, waaye màggal moom jéggaluma kenn, man màggal rek laa am. Xëy na nag dama ciy defee yëfuy daanukat, waaye moom laa yëg ni dinaa ci yëg ba yëg ni man yëg naa sëriñ bi. Loolu nag bu amee nit ñëpp màggal si ak seeni coono, te nga ëpp ñëpp coono, nga waaxook sa mbokk yu baax yi ñëw añ seeg man, yendoog man ba ngoon, lu ko gën a rëy ci man amul. Yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga yàgg, yàlla na sëriñ bi gën a nungul. Bég naa lool, foofu laa koy yemale ndax damay bañ mu ëpp. Maa ngi gërëm ñëpp di sant.
Mi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp.
Bàyyiwuma kenn.
Nee na bàyyiwul kenn.
Di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Mbacke Faye.
Mi ngi teg nuyoo bi ci loxol Serigne Mbacke yu Fay
ak mboolem njabootam gépp.
Ak mboolem njabootam gépp.
Ay soxnaam ak doomam.
Ay soxnaam ak i doomam it.
Ak rakkam.
Ak i rakkam.
Jarbaatam.
Ak i jarbaatam.
Ñu bokk taalibe yi fi teew yëpp.
Ak bokki taalibe yi teew ci kër gi gépp.
Ndax moom fii mu nekk.
Ndax moom fii mu ne.
Weesu na di am njabootu doom kese.
Weesu na di am njabootuk doom kese.
Ndax kuy yaa kuy taalibe Sëriñ Tuubaa rek njabootam la.
Nee na kuy taalibe Serigne Touba rek njabootam la.
Ndax fi mu toll ci yoon mu àgg foofu.
Ndax fi mu toll ci yoon wi moom sëñ Mbàkke yi moo àgg foofu.
Wax ji nag du gudd.
Sëñ Basiiru nee na wax ji du gudd de.
Ndax sëñ Moussa Diatara.
Ndax sëñ Moustapha Jatara.
Ñu ma doon wax loo.
Mi mu doon wax loo.
Wax na kàddu yëpp li ci ëpp solo.
Wax na kàddu yëpp li ci ëpp solo.
Leer na su diggante.
Leeral na seen diggante ñoom ñaar.
Leer na taxawaayam ci yoon wi.
Leeral na taxawaayu sëñ Mbàkke yu ci yoon wi.
Kon kàddu yi cant lay doon.
Kon kàddu yi cant lay doon.
Ak ngërëm.
Ak ngërëm.
Ak seere.
Ak seere.
Yàlla mo jismi yàlla fi Yàlla Mashalli khayr al-awwal ولذا
Abuya Malike. Yàlla
وفي قبل بالمراب ولا ما بعث مبرارا.
وفي كبل ما خدوا أخجم يا من قد يطلب من المنابر فلا يترى من قلبه من المنام وإسرا خدوا أخجم يا من قلب يطلب من المنابر وإسرا أما القلب من المنابر وإسرا فاليوم واجدت دائما أبدا لله توبة من أدنى خوفا.
فاليوم واجدت وجهي دائما أبدا
لله توبة من أدنى خوفا. فاليوم واجدت دائما أبدا لله توبة من أدنى خوفا.
فاليوم واجدت وجهي دائما أبدا
لله توبة من أدنى خوفا. أخبرني بسنة بيوفك كبلي بمن علي لترك شرارا.
أعمال بي وفقا كبل بمن
يلي ترك سوء Modu Bamba nee na bi man ay xaatibun fi sari rawlati baytaane min xawli man bil fi amara man yuxaatibuni fi sari rawlati baytaane min xawli man bil fi amara. Modu Bamba nee na bi man ay xaatibun fi sari rawlati baytaane min في أمارة من يخاطبني سري رودني كان من خلق في أمارة من يخاطبني بيدا من قول ما أرب الله.
Borom Makka Madina jërëjëf. Baye Ibrahima Maria jërëjëf.
Ku sopp Seexul Xadiim, ku sopp Sëñ Bamba, sooy faatu tabbi aljannatu laay. Ku mel ni Sëñ bu mag bi.
Xaadimu Rasuul jërëjëf.
Sëñ Tuuba amul morom, ay Mbàkke fekkuloo ci àddina sa morom. Sëñ Bamba
Sëriñ Jagay
أنك
Sëñ Fallu borom di dégg sam jërëjëf. Ay Cheikh Moustapha Fallilu jërëjëf. Sëñ Fallu borom di dégg sam jërëjëf. Ay Alaaji Bara borom Aliya jërëjëf. Sëñ Fallu borom di dégg sam jërëjëf. Ay Cheikh Abdou Karim Mbacké jërëjëf.
ومن جميع لا لا Sëñ bu mag bi Tuuba, jumaa ju mag ji Tuuba, gaay baax yaa ngi Tuuba, Seex Muntaxa sunu xalifa.
Cheikh Abdoulaye borom Touba Belel jërëjëf. Ay Cheikh Abdoulaye Karim Mbacké jërëjëf.
كمن عاجا وما نهارا وجهت وجهي إليك اليوم
Sëriñ Basiru borom Daaru Minam jërëjëf. Cheikh Moustapha Basiru borom Porokhane jërëjëf. Sëriñ Mountakha Mbacké borom Njaareem jërëjëf. Cheikh Abdou Hakim borom Daaru Minam jërëjëf. Sëriñ Saliou borom Daaray Ñaaro jërëjëf. Sëriñ Saliou borom Touba Jibiñal jërëjëf. Sëriñ Saliou borom Xamban ak Lagan jërëjëf. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Daaba Imam Sey Ndiaye maami Cheikh Mountakha Fall jërëjëf. Xalifa Cheikh Mourtala Mbacké jërëjëf.
هب لي بفضلك يا وهاب يا ملكي كوني لديك كمن بروي سوار بجاه من اسما سدت قلبه سنت تقرب في سوي أقمار أوانو يندو فيما يرى بصر بر علي بر ونار للبدر نور أسيم ترابي لكن إذا لم يكن نسم زار الخصب توني العطاء أين له نصرا لكن إذا أو له لم تنبر الجار يكون للبير ما أنت ومسربا ولكنه من خليج البر يختار.
أتل ماء ولا أتل ماء ولا أتل ماء ولا
أتل ماء ولا كالوبل منسجما ولا تجار ندى بما يمتار.
Sang ba ci Medina, sang ba ci Medina, def leen ni nu magal Muhammadu Rasulullahi. Sang ba ci Medina saatal.
ملا سلوي أرجو نجاة بي الدنيا وأخرى فليتي أولو جار وهو الذي خجس من سيارته لكن لساني له كالقلب سوار لو علي لوجه لا دين سرنا مستحسن كل عام يوم اختار وهو النجيب الذي بمدح خلقته وقل خيخ لا تسجاه وثار ولم يجي من سوي فلاح والبلغاء بزيد
Xalifa Cheikh Mourtala Mbacké Baye Sëriñ Mamor Mbacké Baye Sëriñ Noyin Mbacké jërëjëf.
ولد
Xalifa Cheikh Bassirou Mor Mbacké Baye Sëriñ Khadim Mbacké borom Taïba jërëjëf.
إبراهيم والمولى
Xalifa Cheikh Bassirou Mor Mbacké Baye Sëriñ Alaaji Mbacké jërëjëf.
Ku sopp Seex Saliou Mbacké, ku sopp Seex Saliou Mbacké, ku bëgg Serigne Saliou defal ni nu magal Serigne Saliou. Ay bari ya Malik ni ladayka kama man biro isawara. وهاب يا مالكي كني لديك من برا إساوار بجاي من أيد ما أو أنا فيما يرى بصر علي بار وحنان.
Ma ni mbooloo mi, ku jug taxaw ca kaw yëlbu, yàlla nga tàggoog bàkkaar ba set. Ku jug taxaw ca kaw yëlbu, yàlla nga tàggoog bàkkaar. Xasaay bii mën naa far bàkkaar, jug leen yëlbu tàggoog bàkkaar jar na ko.
أما فيما يرى بصر علي بار وحنان. فيما يرى بصر للبدر نور من سرى به لكن لم يكن ذنب.
وليهب جنانا بالمصطفى، بالمصطفى، بالمصطفى.